Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Niñ ko baaxoo di defe rek, ñoo ngi fii ci jumaay Tuuba, waaye itam ñoo ngi fii ci waañu Soxna Jaara Buso yi nga xam ni Soxna Ami Sylla moom Serigne Souhaïbou Mbacké moom moo ko ëbbi. Gannaaw ba Cheikh Mamadul Muntaxa tegee xeeru jumaa ji, waañ woowu saa su ne rek Soxna Ami Sylla mi ngi fii togg ay añ yoo xamante ne yu mucc ayib lay doon, di ko yóbbul ñi nga xamante ne ñooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa fële ci jumaa ji, gannaaw ba Sëriñ Muntaxa tegee xeer wi. Tey jii nag ki ko aaye mooy Soxna Awa Touba Asalem, waaye ak Soxna Ndey, ñoom ñoo ko ànd ak seen liggéey bu rafet bii. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, boo ko gis xam ni wax dëgg Yàlla fa mbokki taalibe yi daan jaar fa lañ jaar. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, suñu borom defal leen tawfeex, yokku leen lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Soxna Ami Sylla moom Serigne Souhaïbou Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ndax boobu ba léegi saa su ne wax dëgg Yàlla ba Serigne Mountakha tegee xeer bi ba léegi mi ngi koy ànd ak mbokki taalibe. Waaye ku ci aaye rek da nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo wóor, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moom la doomu aadama yi bëgg. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, suñu borom defal leen tawfeex barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Xam naa dañ leen di toppal liggéey bi rek, incha Allah, leeral leen ay nga xam ne Soxna Awa moo ko aaye tey jii ak Soxna Ndey, ñu ngi dëkk Touba Asalem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax te di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi, di leen ci ndokkeel, di ci am ak sant Yàlla bu baax nag sëñ Seex ci liggéey bi nga xam ne dañ koy defal sëriñ bi, di ko def ab jaayanteeg Sëriñ Tuubaa rek te Yàlla rek tax. Xam ne dañoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa war nañu rek nu fas yéenee takk sunuy laxasaay ànd ak sëñ Muntaxa ci tegum xeeram mi, mu taxawal waañ wi ngir jëmi Sëriñ Tuubaa rek, di ko liggéeyal, di yóbbu ci jumaa ji, di ko jox ñi nga xam ne ñooy defar barab bi. Ndax buñ ko mënoon kat dañuy ànd ak ñoom di toyal ciment, di jaxase, di mool, di tak, di tabax, di def yëpp. Buñ ko mënoon nag, kon nun jigéen lii lan man, kon nu fas yéene dem li nga xam ne mooy dafa tefu jigéen muy togg ak yekk. Nu fas yéene ko ànd ak bokki taalibe yu baax nag yu bëgg Sëriñ Tuubaa te nangu koo liggéeyal. Tey nag ki ay bis bu tedd bu sell bii te jëf yéen yu rëy ji muy Soxna Awa Jaw mi taxaw ak Soxna Nday Jam mi, ñaar ñii daal ñoo jëf-jëf joo xam ne daal ci waañ wi moom kenn mënu ko wax kenn, xanaa ñëw gis ko rek. Ndax xam naa ne lu dul ay xar wala ay jën yu mag wala loo xam ne nit dana ko xéewloo te sëriñ bi yeyoo ko ci ba dëkkam bi rek, defar nañ ko ay xéewal, fas ko yéen yóbbu ko ci jumaa ji, jox ko ñi nga xam ne ñooy liggéey jumaa ji. Loolu nag liggéey mënu koo sut, ndax jox ko xiif aw ñam moo gën tabax junni jumaa. Ak jumaa ni mu teddeeg ni mu sell ak jaamu Yàlla ni mu rëyee, waxtu yu juróom yooyee nga def joxe aw ñam gën ko, ëpp ko maqaama, ëpp ko tuyaaba lool. Kon ku ci def lu mel nii sag pay moom Yàlla rek moo xam fu mu toll. Kon jërë ngeen jëf Soxna Awa Jaw, yaag Soxna Ndey Ja, sa Baay Faal bi nga àndal mu gaare otom bi ba te otom bi taxawut, lu ne wàcce na ko, lu mu dem ñëw dikk wàcce waat, dim dikkaat di wàcce waat leneen. Kon Sëñ Tuubaa li mu denc bari na. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf yéen ñi ko doon liggéey, Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj seen aajo. Baay Faal yi yenu añi di yóbboog sam yaay Faal yi ñuy ànd ak yow ak koñ ba nga dëkk ñu jàppale la ak ñëpp rek, te sëriñ bi tax, sëriñ bi gis na lépp. Yàlla na la ko fa, Yàlla na leen ko fayal boppam. Ku liggéey Sëriñ Tuubaa dana la fay. Loolu moom la Sëriñ Saliou waxoon, déerul kenn yërëm kenn, lu ci waay def sa bopp nga defal, te ki nga koy liggéeyal am nag fay. Yàlla leen fayal boppam. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Waaw, Fatikan mbokkum daara mi ak gorom yeeg nogay ñang ak mbokkam yi mu àndal ñëpp rek, bàyyiwul kenn. Wallaay mati kan moom ak ñëpp rek, Yàlla na Yàlla faj seen aajo ak gone yu ndaw yeeg jeeg su ndawaan ndawaan yi, Yàlla may leen sëy yu baax yu barkeel. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp rek, di sant mboolem àndandoo yi nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax na Yàlla na Sëñ Tuubaa fayal boppam ak Soxna May Sow. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay moom itam. Waaw, jërëjëf sëñ Seex, ñi lay sant yow itam ci ni nga accompagner ñun ak liggéey bi, ànd ak noonu cameraman bi nga xam ne ku ne xam na ne moom jumaa jee ko moom. Kon lii ku dëggal Sëriñ Tuubaa bii du taxaw ci sa kanam. Soxna Awa Jaw, kii ñu la taxawal tey li la ci jël xasida sëñ Bamba yi rek lay jël ak waxtaanu Sëriñ Tuubaa, moom nekkul ci ay lenn a caaxaan. Jumaa ji rek bu génne fi jumaa ji lay na ñoom ñi ñooy Muxaddamatul Xidma. Kon nag sa ay gii kat neex na lool, tubaarakàlla, Yàlla seere na ko, Sëriñ Tuubaa seere na ko. Yàlla na ci Yàlla lafal cat te may la ci ndam, fajal la ci sa yaajo yaa ngi mboolem ñu ngi ko ànd ak noonu ko ànd ñëpp nag. Waaw, jërë ngeen jëf sëñ Omar ña ngi lay sant yaak sëñ Ali Sey ak Baye Fall mii taxaw, xam ne fu añ ba noppee mu ñëw ngeen yanu ko di ko yóbbu, ak mboolem gone yu góor yi ànd ak yow, ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér ak ngërëm Sëñ Tuubaa. Yàlla leen Yàlla fay. Soxna Naar ka jëwriñu waañ wi, kontaan nañ ci yow, jërëjëf kapp la. Lu mu sonn sonn rek boo nee naar mu jóg, ak sa yaay Alsaan Caam mi ak borom café gi mi ngi nii moom itam ubbil café gi, ak sama yaay Ndey Touré mi nga xam ne moom itam wax dëgg mag la, waaye mag mu bëgg lu baax la. Kon daal ñu ngi jaajëfal ñëpp rek, di ñaanal soxna maam aji maam bu sa mi fi nekk, borom kër gi di doomi Seex Abdu Samad Mbàkke, Yàlla may ko gudd fan ko wér te bañ bu mu tële bu mu naax. Mbàkke bala yaatal nanu moonu ubbil kër gi fu nu neex def dem.
Te lépp nag Mbàkke Bal yërmande jum am jum na ëmbal a tax. Ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam te may ko wér. Fa lañ samp waañ wi, waaye Yàlla na guddal fanam, barkeelu njabootam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara bu baax, di jiital ci siyaara bi ak nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naal yim naal yëpp mu yeggale ko, rawatina ci naal yu rëy yu mag yi nga xam ne mi ngi ko naal ci jumaa ji. Di ci teg mboolem mbokk yi nga xam moom la ko àndal yëpp, di jiital ci nuyoo boobu soxna Ami Sylla mi nga xam ne moo toog nii di ndongal Sëriñ Souhaïbou, soppee Sëriñ Muntaxa, Baay Faalu Soxna Jaara. Loolu buñ ko waxee rek ku nekk xam ko, ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndal ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ginnaaw ba la ñu ak ci mbooloo mi, ñu ngi nuyu tamit Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne mooy kilifa ak daayira Muxaddamatul Xidma. Buñ ko tuddee rek mu tuddaale, mu yóbbaale ñi nga xam ni ñooy kilifay daayira Muxaddamatul Xidma yëpp. Ci teewaayam nag Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi nga xam ni moom moo fi teew, wax ñu mën a wax ne moom moo ko fi teewal, moom mi nga xam ni moo teew ni toog ak Serigne Fallou Bousso Bilal ak Serigne Cheikh Abdou Bousso ak mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo bokk ci daayira bi Muxaddamatul Xidma te toog nii. Ñuy am mbégte bu baax a baax nag ci teewaay bi nga xam ni tey suñ waajur wi ñëw na teew ko, muy soxna Ami Sylla, mu ànd ko soxna Awa Jaw ak soxna Ndey Ja ak mboolem soppee soxna jaar yi nga xam ne ñoo ñëw tey ngir togg andi añ bi nga xam ne moom moo nekk nii. Añ bi nag mën nañ ne ba liggéey bi commencé ba léegi moom mi ngi am ci waxtu wu ne di ñëw. Saa bu ñëwee nag comme niñ ko baaxoo di defee rek, waaye tey ji nag moom mu mel ne soxna Ami Sylla tey dafa ñëw ngir fekke ko. Loolu nag ab soññe rek la ci jublu. Kon soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara bu baax te di la ndokkeel bu baax te di la masaw bu baax a baax, ndax bu fekkonte ne lu baax doy na waxtu ne comme ni ko Sëriñ Afia Bousso di waxee rek, kon mën nañ wàcc nga bu baax, waaye xam nga ne lu baax moom du doy, te rawatina waxtu ne yaa ngi soññ murit yëpp bëgg ñu nekk ci lu baax ak loo xam ne lu neex sëñ bi la. Loolu rek mooy tax, waaye coono yi ak mag gi ak wér gi mën nañu dara may la ko ci. Waaye xam nga ni moom sa waa ji muy Seexul Xaddim, li nga xam ne moom mooy maye ci moom mooy pësteef ak pas-pas. Te yow moom waxtu wu ne yaa ngi ci, doyul nga nekk ci rek, waaye waxtu wu ne da nga ciy xirtal mboolem murit yëpp ngir ñu nekk ci. Moo waral añ bii nii nga di ko def. Bu la neexoon doo ci teew, doo dem ca waañ, doo def dara, da nga koy digle rek, te boo ko diglee rek ni nga xam ne moom la war a amee des na ko am. Waaye da ngaa xam ne boo ñëwee teew ca tàngoor wa, bu la neexoon nga ñëw toog ca biir ca climatiseur ya toog di la ëpp, waaye boo ñëwee da ngay ànd ak ñoom waañ bi yëpp toog ca tàngoor wa ngir di leen soññ. Loolu nag xamees na ko bu baax a baax a baax te yëg nañ ko bu baax a baax. Di leen ñaanal bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ba ko ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ci commencement bi yëpp nga tàmbali ko, Yàlla nañ ko àggale ba ca ba mujj ga, te lépp nekk loo xam ne ni nga ko bëggee ak ni nga ci xirtale taalibe yi, suñ borom def loolu lépp mu jàppande. Xëy na wax ji moom xëy na bett nañu, te it xam boo toogee sa kanamu kilifa li nga bëgg a wax daanaka xëy na doo ko mën a wax ba noppi toog ak kilifa goo xam ne ni ma koy waxee maam la, lépp la, ab soppe la, te sa soppe bu fekkee ne da ngay wax ci moom xëy na li nga war a wax lépp doo ko mën a wax, surtout suñ kilifa yi nga xam ñoo nekk suñ ginnaaw, nga xam ne ñoom ñoo waroon a wax, ñun ñu toog rek defee nee, waaye xëy na ñu bëggal ñu lu baax ak yéene ñu aw yiw moo tax rek. Waaye kon ñu ngi jéggalu bu baax ci lépp loo xam ne luñ ci fàtte la ak luñ ci waroon a wax, ñoo ngi koy jéggalu bu baax. Ñu leen koy seeral daal yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom, ndax comme ni ma ko defee nag fi ne ni muy andi añ bi di ko séddale ñi nga xam ñoom ñooy liggéey ci jumaa ji, ci sànce bi, Noonu la ko defee ba ñi nga xam ne sax ñooy dem ba ca barab ba, barabu Cheikhul Khadim bi, bis set ñoom danañ leen tibbal ab ay xéewal yoo xam ne foofu la ñoom ngir ñu koy xéewloo. Kon nag ñi ngi ci woo ñëpp nag te di soññ ñëpp, ndax liggéey bi moom mën na ko te mën na ko taxawee ci tàmbaliment gi ba ci mujj ga, waaye nag yéene na ci ñëpp nag aw yiw. Kon nag ñun ñu ngi ciy woo ñëpp koo xam ne mën nga caa ñëw jàpp ci, donte loolu waxloo wuñu ko, waaye ñun ñoo ko waxal suñu bopp, ndax ñun xam nañ ni mu yéene ñëpp aw yiw, ñun noonu lañ ko yéene aw yiw. Kon képp ku ci mën a jàpp, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Moom ku neex a jokk la, te heure boo ko jokkoo mu wuy la ci waxtu wu ne nag. Kon loolu ñu ngi ciy ñaan ñëpp li ci bàyyi xel, ku ci mën a jàpp da ngay jàpp, te xam ne lépp loo ci def ca bopp sa bopp nga ko defal. Lii nag lu jafe la, liggéey bi fi ne nii yomb na, ndax jafe woon na ci ay jamono bi ñu koy tàmbali, jamono yu njëkk ku la xam ne suñu maam yi nañ daan def, léegi nag yomb na. Waaw, kon nag jàpp naa ne ku ne mën na cee jàpp. Ñoo ngi jégalu bu baax nag kàddu yi, wax dëgg Yàlla bu ñu soñoon mën naa gën a baaxee nii, mën naa gën a rafetee nii, waaye dañoo toog suñ kanamu kilifa, moo tax nañ ko war a waxee dëgg-dëgg duñ ko mën. Ñoo ngi jégalu bu baax tey jégalu bu baax soxna ci kàddu yi. Ok, xam naa lu ci mat a kii Sëñ Abdou Khadre doole, waaye ñoo ngi jégalu bu baax, jërëjëf.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, maa ngi nuyu sama bokki jullit yi, sama bokki taalib yi ma toogal ak ñi may dégg, di leen siyaare bu baax, di am kontaante ak mbégte, xol bu sedd guy ci sun jataay bii nu xam ne moom lañ toog fii tey. Di barab boo xam ne barabu defarukaay la, barabu ndimbal la, barabu yërmande la. Maa ngi nuyu kilifa yu tedd yi ma fekk ci kër gi, di ko tàmbalee ci Seex Muhammadul Muntaxa, sun xalifa général, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te dolli ko kàttan ba mu àggale yéeneem ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi dan ànd koog moom. Maa ngi koy nuyoo mboolem koo xam ne yaa ngi ci jumaa ji nag, tàmbalee ko sang yi tedd yi toog, Mbàkke bu saak Jóob ak Faal ak ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Di leen ñaanal taxawaay bu yàgg lool, suñu borom bàyyi leen fi te guddal seen fan te wéral leen, ndax fi nu ñëpp waroon a féete yéen a fa féete. Kon nag Yàlla na Sëriñ Tuubaa jàppal si boppam. Tey nag soppe bii ma dendal, sama doom de, sama soppe, di sërëb sëñ Madou Gueye jëmmooy, moo jur baayam. Soxna si itam di sama mbokkum jaamur. Aaye ay gi wax kooko, mu ne ko danga maa fekk ma bëggoon a togg, taxuma fu may jaar, dimbale nga ma. Daane ko demal toog, jël otoom, taal oto boppam, dawalal ko ba marché, lu mu war a am rek mu jënd ko andi ko. Ba tey ji mën naa ne mën nañu togg na yenti giir yoo xam ne benn bokku jeg sa morom. Waaye fii ñu fi fekk doy nañ ma ay wéttal, doy nañ ma sëkkit ñu fi war a fekk. Ñi fi ñëw di leen fekkit doy nañ ma sëkk ñu fi war a ñëw fekk leen fi. Ndax ku ci ne yar naa la ci li ma nekk, tàggat naa la ci ba foo mën a demit loolu nga fa yóbbaale, mooy ak taalibe ak joxe sa alal ak yam fañ la yemloo. Loolu xam naa ko ci ñi ma fi yebal si. Yéen ñi ma fi fekkit gis naa ne yéen sama jataay moom ma teew ak bu ma teewut ngeen yemale. Seetlu naa ko bu baax, ndax cofeel gi sama nekk sama digg ak yéen lu ma xam la. Waaye maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa téyel nu ko. Di ñaan nag liggéey bii ni ko sëñ Saliou ñaan rek, Yàlla nan ànd ak moom ba ñuy tëj, ba ñu ndoxe joxe caabi ji. Ni mu waxee ba tey ci la rek, murid yëpp lañu woo, te julliti Yàlla yëpp laa wax sax. Waxuma murid yi, waaye ku wax ashadu an laa ilaaha illallah rek war ngaa toggal sang bi jox ko. Ndax ba mu naqaree, ba mu mettee moo demoon, ba mu jafee moo demoon, ba mu taree moo demoon, ba mu tàngee moo demoon, ba mu seddee moo demoon. Te ba mu ñëwee indi ndamit da koo tasaare ñëpp, jullit yëpp la ko boole, yemale ko ci muridullaahi rek. Ku ashadu an laa ilaaha illallah rek, njariñu sëriñ bi fekk na la fa nga nekk, soo ko waxee boo ko waxut. Kooku nag defe naa ne liggéeyal ko fay ko borom la, wala nga jéem ko, ndax sax du ko man, ndax li ma waxoon ne naar bi kenn mënu ko fay xorom si, ndax fa mu ko jëlee sori na, metti na, te xorom si dis na, di leen xorom ci xorom si day sant naar bi. Kon nun noonu rek lañ ko defee, di sant ñëpp nag ñi nga xam ne jaar nañ fi togg ba noppi, te di leen xamal ne togg gi sëñ bi ku fegaloon da ngay aayewaat. Dafa nekk loo xam liggéey boo xam ne du dakk ba yomal xëy am rek lan ko àpp. Ku noppi woon da ngay aayewaat. Ci man mii jëkkoon a tàmbali laa koy tàmbalee, ak ka ca tege ca man ba ca ka ca tegewaat ba muy egg. Kum neex nag nga ñëw jaayante ñu dugal la ci rang bi, waaye ab liste lañ ko def fi mu ne nii. Liste boobu jeexagut, ñi war a jaayante si jeexaguñu. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant mboolem ku fi jaaroon te indi liggéey bu mel nii. Waaye di sant nag sama ñaari jëmm yi tey yi nga xam ne dañoo ànd ak mbooloo mi tañ seeni doom ak seeni xarit ak seeni soppe, koñ bañ dëkk bàyyiwuñ fa kenn, ñëpp a ñëw. Boo gisee ma bàyyi lu ñëw ci jumaa ji, damaa bëgg ñu teewe si liggéey bi rek, waaye lii sax noo ngi koy jégalu bu baax. Am yéene loolu tam pas-pas. Kon moo tax ma ne leen ñëw leen dem. Maa ngi leen di sant leen gërëm, muy soxna Nday Jaw mii, soxna Awa Jaw ak soxna Nday Ja. Ñoom ñii nag liggéey bii ñoo ko liggéey ba mu sotti, te dara yi kenn demu ci, xanaa ñu jaayante ko Sëriñ Tuubaa rek, te xam ne kin ko jaayanteel nag am nag pay, te nag bu lay fay moom dalay fay ba wis la. Billaahi lam lay defal doo ko xam. Kon nag jërëjëf sëriñ bi rek la ñuy wax. Di jaajëfal Baay Faal yi nga xam ne ñoo yanu it, Maas Omar Ñang meek ñoom ko àndal ñëpp.
Dañoo takkee ca Madiyaana, su ñëwee yanu ay indi ko door daw delluwaat. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sëñ bi, mbir mi doy na waar lool, xol yi sedd nañ guyu nag. Ku ci liggéey nag sa kanam day belli, nga bég a bég ba boo ko xoolee nga xam ne kii mbégtee ngi ci moom. Loolu sëñ bi rek moo ko mën a def ci nit. Liggéey sa alal jox ko ko, boole ko ak say jooy ak sa xol bu sedd, ku dul sëriñ bi mënoo ko am. Kon jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe borom Touba.
واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما.